Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ku yéemuwul yéemu naa man de li xew fee nga xamante ni moo di ca Kokki Ndimb ca mbir ki laan. Yëgle kaay gi ne yéem na ma, yéem na ma. Chef de village bi ak imam bi la de. Yëgle kaay gi ne jote la ñu def laa la wax, ndax lan? Xëccoo ak buy. Waay waay, xam ngeen buy yi ñuy màcc dee tax chef de village bi ak imam bi daal di ni rénku maa moom buy gi, moomoo buy bi rek, coow la jolli. Doy na waar, ëpp na tool. Lu mas a jolli dina mas a wàcc, lu mas a tàkk dina mas a fay, bant boo gis mu tooy dina wow. Yëgle kaay gi ne jant ram ram so. Ay waay, ki nga xamante ni moo dàq football ba football des football ak nëgëni dem na wuy ji boromam. Le meilleur footballeur de tous les temps, yëgle kaay gi di L'Observateur ne làqu na, kooko Pelé lay wuyoo. Ki football taxoon àdduna monde bi yëpp ràññee ko, kooko Pelé lay wuyoo, wuy ji na. Ay Sénégalais yu daan yëngatu ci football, yëgle kaay gi ne nettali seen diggante ak Pelé mile. Bu ci mel ni Luis Camara, ancien international, moom ma ngay wax biyam bu rëy ba nga xam ni moom la dugaloon ci match bi nga xamante ni moo nekkoon match Santos contre la sélection du Cap-Vert 1967 ci Ndakaaru Njaay Jal Diop. Abdou Diop mi nekkoon latéral, yëgle kaay gi ne ma ngay fàttaliku keroog ba mu dajeek Pelé laa la wax, tàkkale ko ili footballu monde bi day ñàkk nañ ko diis ci moom muy Pelé. Pelé mi nga xamante ni bu masaana pël téebal, yëgle kaay gi ne ñëpp yuuxu ndax kontaan ci mën a footballam. Cey Demba Coy itam ma ngay nettali fa mu jaar ak moom. Yëgle kaay gi ne Titi Camara wax na keroog ba ko Pelé nuyoo. Pelé mi la day, yëgle kaay gi ne ba football des football ak néega ni génération yi fi mas a jaar, il est le meilleur de tous les temps. Ki moom temps xam temps sàkk temps jële na ko ci temps bi. Cey le solo yëgle kaay ni ma temps bi nga xamante ne moom la def ci àdduna, 1940 la juddu, faatu 2022. Kon kay moom Pelé amoon na lu tolloo 82 ans, 82 at. Est-ce que jëmoon na mag kay? Les Échos yëgle kaay ni ma ministre de la santé bi demandé na lu tolloo 300 millions, yëgle kaay gi ne ngir rek centre de santé bu Kër Massar mën a def li nga xamante ni moo di yegg. Les Échos yëgle kaay ni ma marché bi de daa yàgg 15 at depuis 2007 ak nëgë ni. Yëgle kaay bi ni ma waa DCMP ni ñett ñoo lànk ñoo bañ. ARMP na moom confirmé na ba pare daal di proposé li nga xamante ni moo di solution. Ana lan mooy solution, Pape Alé Niang? Les Échos yëgle kaay ni ma Pape Alé Niang nag fi mu toll nii jël na décision ferme laa la wax, décision bu gën a doy waar, bu gën a radical dëgg la teg ci table ji. Moom Pape Alé Niang dem na sax ba naan médecin bi nga xamante ni moo koy traité mu daal di arrêté li nga xamante ni moo di traitement bi. Moom Pape Alé Niang li mu bëgg moo di jóge ci hôpital bi dellu ca kaso ba toog fa ak métti itam. Moom Pape Alé Niang mi day bëggatul kenn ku koy faj. Doy na waar de, ndax Pape Alé Niang mi dafa am jafe-jafe ci wàllum wér gi yaramam. Les Échos yëgle kaay ne ma njiitum réew mi président Macky Sall def na 5 fan ca Tambacounda. Loolee waral tax mu dafa séenee dem ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob ngir rek waajal li nga xamante ni moo di discours à la nation bi muy amal ni ki suba ak jàmm. Ci jooju jamono ja, yëgle kaay gi ne Obélisque fa séenee fees tey jii ci ngoon ndax manifestation société civile bi lee ca Touba. Ñu jëlee li nga xamante ni moo di lépp li jëm ci wàllum kaaraange askan wi ci civil yi, jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa police ak gendarmerie. Yëgle kaay bi di Bés Bi Le Jour ñëw wax ci première brigade ba nga xamante ni moo fa am foofee ca Touba di 1986. Dikkaat sax fàttali nu tuuti ci Serigne Abdoulaye Mbacké ak la nga xamante ni moom moo di les chiens renifleurs ya nga xamante ni ñoo fa nekkoon, di ay xaj yoo xamante ni yëgle kaay gi ne dañuy xeeñtu lépp lu jëm ci wàllu lu bon. Ci moom kay ku nu fa jàpp, yëgle kaay gi ne kaso yi sa kër. Revue de presse du jour ko xamle ña nga xamante ne ñoo nekk ci kaso yi te am jàngoro ji di wuyu ci turu tuberculose, di feebaru sëqët su bon sile. Laas yëgle kaay xaatim ci xëtam mu njëkk wax ni feebaru sëqët si kaso yi day enregistré nañ ci 4 at lu tolloog 170 cas. Cey kon kay détenu yi nga xamante ni ñoo am tuberculose bari nanu. Yëgle kaay bi ne milliards yu bari yi nga xamante ni moom la jiitu réew mi président Macky Sall investir ci li jëm ci wàllum élevage ca Tambacounda. Moom kay waa Tamba waxuñu dara dara laa la wax. Yëgle kaay gi ne jóge ca Tamba ñëw di waajal li nga xam ni moo di discours à la nation. Am ñu taxaw ni bu boobaa bu tàmbalee daanu tàmbali li nga xamante ni moom moo di suñu concert. Waay waay yow, concert ba concert lu mu concert des casseroles, tàccu ay cin, fengale plate laa la wax, diri ay cin. Vox Pop yëgle kaay ni ma 48 heures chrono dëgg lees ko mën a dippee li nag mën nañ koo jàppe dernier coup Ousmane Sonko ak ñamoo àndal ci at mi. Yëgle kaay bi ni ma grand rassemblement, concert de casserole, te kat heure ba ñu ko bëgg a def mooy heure bi nga xamante ne ci la njiitum réew mi président Macky Sall di wax. Mamadou Lamine Massaly mi nga xamante ne moo di njiital UNR, Union pour une nouvelle république, yëgle kaay gi ne yëkkati ay kàddoom ne waaye ñii li ñu fas yéenee def ni dañuy bàyyi ba njiitum réew mi président Macky Sall di wax ñu ni dañuy tàcc, loolu irresponsable gënu ko irresponsable, ñàkk respecté njiitum réew mi dëgg la, scandale la. Moom day concert casserole bii insulte dëgg la ko dippee. Njiitum réew mi ab kàddu gi ca Libération yëkkati ay kàddoom ne gis nga relève askan sunu gaal, ëllëg réew mi nekkul ni ñii ñoo ko war a yor, ñoo xamante ne nekkewuñ fi lenn lu dul tàccoo ko tëgg ay concert casserole. Ëllëgu réew mi askanu sunu gaal day ñu responsable ko moom. Cheikh Oumar Diagne ma nekk ca prison si bu xodaan, yëglekaay gi ne moom day nee ci kaso bi teewu koo wax. Moom day ne régime bii fi ne lu jóg ci surprendre askanu sunu gaal ne ci ay détournement di kàcc, instrumentalisation des institutions. L'Observateur yëglekaay ni ma discours à la nation bi njiitum réew mi fa séenee amal day askan waa ngi cay xaar candidature 2024, rapport de la Cour des comptes, concert casserole bi. Yëglekaay bi ne ak ñaari kaay di Karim ak Khalifa. Record yëglekaay dikkaat ak ñun ci faatu ki nga xamante ni moo di Pelé, ne football wéet na, waay waay roi ba làqu na. Talaata day lañ ko fa séene jébal boromam. Cristiano Ronaldo, ñoom Neymar ak Mbappé, ñépp ko rendre hommage. Ci noonu la ñu dawee fa nga xamante ni moo di sa sunu lamb. Yëglekaay Rock Mbalax ñëw ci combat de choc bi nga xamante ni moo fa séene am niki le 1er janvier, un combat difficile pour Balla Gaye 2. Loolu la xam ne yëglekaay gi ne combat gu nar a métti ci Balla Gaye 2. Atoumane Gueye ne Boy Niang 2 mi day bu xeexul rek du am combat bi, dafa war a yëngatu bu baax a baax ci wàllum xeex. Mansour Mbeng yëkkati ay kàddu ne jafe ne fu ñuy gisee mbër mu dox ci kaw Balla Gaye 2. Ngañ bee yëkkati kàddoom ne Balla Gaye 2 day moo ëpp sens fuuf ci làmb ji le. Gorondoo yi wax na ca moom it, la mu fësal xam la ko mooy arbitre yi day nañu vigilant. Li ci am ba des daal, ay téeméeri téeméeri gendarme ak i policier nga ca làmb ja, ñoo fa séenee taxaw làmb joo jile. Làmb ju nar a neex, Boy Niang 2 doomi Dégol ak Balla Gaye 2 doomi Double Less, Triple Less, Magui Sa Thiès. Të suy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf alji, jërëjëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen ngi ñuy teewlu saa su nekk ci Thiès Info. Ñu ngi leen di jaajëfal, jox leen seen wàcc waaye ni leen café gaa ngi noonu, dañ koy naan ba simbuleexu xelli naa leen yéen ñëpp, ma xelli leen ci encore une fois, ngeen naan cee naana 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 naan ba simbuleexu. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, doole jën ndox la, waaye ñun ñi àddu di wax ngeen ñuy teewlu, suñu doole yéen la, yéen la ñuy safoo, di leen tiitaroo, di leen béggee saa su nekk rek. Am na lu dul yéen, yéenay tax nuy xëy fajar ah ca njël di yëkkati ay kàddu. Njaga nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Njaga sama xarit la. Groupe Thiénaba jeunesse ba ñëpp maa ngi leen di biggee, ña fa nekk ñëpp tem bàyyiwuma kenn. Donc di bëggee bu baax a baax a baax ñi ñuy teewlu ñëpp ci groupe yi, mooy Tine Info, Thiénaba seen jeunesse Thiénaba bi, ah waa café gi ak Fall Damel. Ah sama gaañi fu ngeen ne, bëggee naa leen, bëggee waa Pirum Ndëri, waa Gosaas, bëggee bu baax a baax waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Bëggee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu. Ah tey nag nuit de l'internet, sargal les icônes de Thiès kaay, tey jii la fii ci Thiès kaay, ña koy amal di ñun waa Thiès Info. Kon nag na ko ñëpp waajal, tey la ca Sams Prestige. Ah mbokk yi, dina neex, nee naa leen dina yëngu. Ay ca mi ngi noonu, ma bëggee ñi nga xamante ni jot nañoo commenté nag, ñooñu samay xarit la ñu. Nee naa leen commenté leen mbokk yi, commenté leen ngir rek ma di leen di tudd saa su nekk. Aca kon rendez-vous bi suba incha allah. Ah ñëw leen naan si café Fatou Ndour, ñëw leen naan si café waa Thiès Info ñoo xewle. Cheikh Omar Diop nee na ma mar juma mubarak, merci beaucoup. Dafa amoon problème mu wifi moo tax. Cheikh Omar Diop, bëggee naa la, kontaane la. Papa Diop, bëggee naa la bu baax a baax a baax, di bëggee bàcc ma Samba Aboubacar Dabo, kooku sama xarit la, bëggee naa ko bu baax a baax. Pulo kenn nga ci man café gi, xanaa di nga jaar jël sa kaas. Ah tey ñoo ko fa séenee xel ci Sams. Tey waa Thiès Info Sams la ñu fa séenee xel café gi. En direct lay doon nag ci Thiès Info, na ngeen ko seetaan, dinañ jàllale direct bi incha allahu rabbi. Donc jibi ba maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dame Kunta bëggee naa ko, bëggee képp koo xam ne yaa ngi may teewlu. Aminar Mbacke Ndiaye sama xarit, ah ñoom ay sa ndoom, ñoom bàyyiwuma kenn, bëgg naa ñëpp. Jàmm ak salaam mbokk, yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal, def ko ci képp ku ñu teewlu. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Sine Baye Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.